8 mars nekkul journée boo xam ne da ngay sol ay xartum rek, dugg ci ay oto dem di tàccoo ko fecc. Du bésu meeting, mais bés la boo xam ne dañ koo jagleel jigéen ñi pour ñu natt seen taxawaay ci société bi, ci àdduna bi, ci dundin bi, ci wàllu droit yi ñu war a am, ñu natt seen bopp ci cër bi ñu leen jox ci biir société bi, ci wàllu économie ak ci wàllu droit de la femme. Loolu moo tax ñu teg 8 mars. Mais léegi 8 mars niñ koy defee vraiment daanaka jigéen ñi dañ koy def ba dikk te duñ ci am benn, duñ ci jëlee dara loo xamante ne nii bu ëllëgee dina leen préparer ba nga xam ne balaa beneen 8 mars bi di ñëw ñu mën a am suqaliku bu jóge ci ñoom. Donc moo tax lii nii am solo. Ndaje mi amul ay ndënd, amul ay tama, amul ay xumb-xumb. Ndaje waxtaan la, ndaje weccante xalaat ngir lu leen di jëmale ci kanam. Donc mu wax fi lu am solo ne 8 mars dañoo war a xool fi ñu toll, waaye tamit xool li ñu war a kaas ñu kaas ko. Vraiment mu wax fi lu am solo. Kon point yooyu tamit ngeen jàpp ko bu baax a baax.
Di leen sargal ci 8 mars bi, di leen ziyaar, waaw, di nuyu suñu naataango yi, di nuyu suñu doom yi. Maa ngi nuyu ñépp, di nuyu Seynabou Lo mi nga xam ne moo taxawal lii tey, ñu di ko ci gërëm, di ko ci sant. Waaw, ñun nag développement bi daal ñun waa Sessène wax dëgg Yàlla gisaguñ ci suñu bopp. Développement bi moom gisaguñ ci suñu bopp ñun waa Sessène. Dañoo bëgg nag gis ci suñu bopp, ndax ñun jigéen ñi liggéey rek moo ñu ñor. Dañoo bëgg ñu jox ñu ci financement yi, dimbale ñu, dimbale suñu njaboot gi. Loolu daal la ñu soxla. Te Pa Modou Fall soxla nañu ko, ñun tam soxla nañ ko lool, ndax booba ba léegi gisuñu Pa Modou Fall. Bëgg nañ koo gis nag, soxla nañ ko. Ñun daal jàpp nañu te duñu bàyyi. Ciment lañ daal benn yoon la ñuy tooy. Jàpp nañ Pa Modou Fall te duñ ko bàyyi. Nañu jox nag ci développement. Wasalaam.
Tey nag dañoo am bis boo xamante dafa nekk 8 mars pour jigéen ñi. Li kiy wax sànq dëgg la, 8 mars du pour sol ay yére dem di fecc di tàccu, déedéet. 8 mars ñun jigéen ñi ñoo ko moom. Dañuy natt suñu bopp parce que ñun jigéen ñi foo fu ñu dem fekkuñu fa. Ñoo ngi ci marché yi, ñoo ngi ci kër yi, ñoo ngi ci école yi, ñoo ngi fépp. Sama genre gi nga am na ñoo xamante ne ni dañuy xëy boole ñett ba ñeent activité. Yaa ngi xëy dem nekk ci waar wi, jóge fa ñëw nekk sa kër, bu ngoon jotee nga tourné waat nekkaat ci leneen. Kon yaakaar naa ne jigéen ñi moom kenn amul seen fay. Kon nag bis bii di 8 mars dañoo war a toll fu ñu toll di ko feetal parce que ñun jigéen ñi ñoo ko moom. Leneen li ci am mooy fii benn jigéen ñi fi toog ñëpp ku nekk am nga ci loo yëngu, ku nekk am nga ci loo yëngu. Te nag dañ ne benn loxo mooy takk tubéy waaye ñaari loxo mooy takk sër. Te yaakaar naa ni jërë ngeen jëf. Te yaakaar naa ni góor ñi dañuy góoral, mais ñun la ñu mën ak la ñuy def. Damay tuub nag bu baax di jéggalu, mais li ñuy def ak la ñuy mën, am na góor ñoo xamante ne nii teg nañ leen tànk. De damay tuub, dañuy jéggalu laa wax, dañuy tuub, dañuy jéggalu. Waaye daal am na foo xamante ni mooy teg suñu tànk. Góor ñi moom àgguñu fii.
Léegi nag yow kii Mbaye Niang, damaa bëgg Pa Modou Fall mu jàppale ñu bu baax, parce que ñun amuñu ku dul moom. Ñun moom rek lañ am, parce que moo fi nekk, Dame Diop ba fi nekk ak Pa Modou Fall Kër Cheikh. Te fii ñu fi toog ñëpp ay développement ki femme développement yi Kër Cheikh ñoo fi toog. Defe naa ne fii ci salle bi yëpp gisuma fi beneen quartier, ñëpp Kër Cheikh lañ dëkk. Te ñëpp ay jàmbaar lañ, ñëpp ay jàmbaar lañ. Te ñun ku ñu jàppale rek lañ bëgg. Te Pa Modou Fall li muy def Kër Cheikh gisuñu beneen moroomam bu ko def, du ma tàyyi di ko wax. Pa Modou Fall moo ñu defal ay formation fii, gisuñu keneen ku jóge fee ñëw di leen former. Former nañu nag ba pare, dañoo bëgg ku ñu suivi. Formation day ànd ak suivi, loolu lañ soxla. Kenn ku ci nekk am na lum la former, ñi fi toog ñëpp. Damaa bëgg nag mu gunge leen, jàppale leen, may leen lu ñu demee. Ñun suñu groupement ñun def nañ savonnerie ba pare te amaguñu ay kii, amaguñu ay matériel. Ñun loolu lañ bëgg, dañoo def suñu formation savonnerie ba génn, mais amaguñ matériel. Ñu ngi koy diis nag Pa Modou Fall bu baax ak keneen ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci ak loo mën.
Ndax wax dëgg Yàlla Ñun amuñu lu dul Kër Cheikh, na ñun Kër Cheikh lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ sëy. Kon ñun amuñu lu dul Kër Cheikh. Ñu bëgg nag ku ñu jàppale, ndax ñun benn jigéen toogul. Suñuy jëkkër bu ñu xëyee xëy nañ, suñu jëkkër bu ñu xëyee 8 heures xëy nañ 8 heures, suñu wàccee 10 heures ñun minuit la ñuy wàcc, wala ay 9 heures, ay 10 heures, amuñu heure wàcc. Ñooy mujjee xëy, ñooy njëkk a wàcc, te bëgguñu daray góor. Ñu jàppale suñuy jëkkër nag. Kon nag wax dëgg Yàlla bëgg nañ ku ñu jàppale, bëgg nañ ku ñu jàppale bu baax a baax, ndax tooguñu.
Ñun nag ku nu jàppale nu dem, ku nu jàppale rek lu liggéey lañ bëgg, ndax bañ nañ ko ba dañoo takku ànd def yor suñuy mbooloo. Kon ñun jigéen ñi fi nekk, ku ne toq boo dem, ku ne yaa nga yor sa kees di afek, ku ci bootu 100 nit boot nga 300 nangam, ndax lépp nag ànd bëgg a liggéey moom rek lañ ko def, soq jàppale suñu gox, soqali suñu gox. Ñun bañ nañ ko ba suñu mbootaay gee soqali suñu gox lañ ko tudde, soqali Kër Seex rek. Kon yéen ñi nga xam ne yéen nekk seen sun kanam, di suñuy rakk, di suñuy doom, di suñuy jarbaat, xalaat ñun yéen suñu lépp yéen lañ ko teg, yéen lañu jiital topp seen ginnaaw. Lu ngeen bëgg bëgg nañ ko, li ñu bëgg nag moo di ku nu dimbal rek jàppale nu liggéey, loolu la ñu bëgg ñun jigéen ñi Kër Seex. Ku ne xam ne ne waa Kër Seex liggéey dong lañ bëgg, kon ku nu jàppale ku ne nu dem, te am nañ yaakaar ci yéen, te fam nañ suñu yaakaar teg ko seen loxo.
Pape bu ni woon kaay leen taxaw ci naaj wi, ñëppay taxaw, ndax koo ni nu ma lay def rek nam la defa tax. Gis nga nit kenn du ko luye, bâche la ñuy luye ak chaise ak matelas ak salle bii ñu ne, mais doomu aadama kenn du ko luye, parce que nit ki ku amul boo xëyee di nga naan kaasu café, boo ko amul boo génnee ku baax dina la may kaasu café. Kerug niim ku ne am nga ko, bu bëccëgee di nga toog sa ceeb, moo xam da nga koy yaboy, moo xam da nga koy keccax, waaye di nga ko teg bu bëccëgee. Mais Pape nag moom dafa jël ñëpp uuf ñëpp, Pape lépp da koo partagé ñëpp, kenn ku ci nekk bokk nga ci. Kon nag maa ngi sant bu baax, di leen gërëm yéen ñëpp, di leen balu àq. Wax ji bu jubee ci suñ borom la, bu dëngee nag lu ci ne ngeen baal ma ko. Wasalaam, kontaan naa nag sama sang bi ngeen tàccul ma ko.
Di féliciter Seynabou, di sant délégation Pape Modou Fall. Macha Allah, li ñuy wax ci Pape Modou Fall dëgg la, ndax social lay dox, loolu moom dañ ciy wax. Mais ñun dañu ñëw représenter ci président Sila Sow, mu nekk chambre de métier. Ñu ànd délégation ak Dibor Nia ak Ndeye Baye. Mais léegi nag damay dégg léegi Seynabou di wax ci affaire développement ak 8 mars bi. Ma xam ne dajale jigéen yi yombul. Seynabou, maa ngi lay féliciter bu baax, parce que acte bii nga def acte bu noble la. Mënoon nga tëgg ay sabar wala nga def dara, mais defoo ko. Da ngay organiser, maanaam di ñaxtu li nga xam ne mooy développement, ñu mën ko def. Ma lay assurer leen tamit di bëgg ngeen jege ci chambre de métier, parce que Sila Sow li mu yor daf koy séddale doomu aadama yi, ndax artisan bu ci nekk fii ku fi nekk rek artisan nga, parce que am nga ci loo yëngu. Beneen bi mooy problème mu financement artisanal da koy def, te ay projet nga yor, ay avec nga yor, bëgg nga ku leen suqali, ku leen jàppale.
Di leen nuyu ci turu Pape Modou Fall, président Rassemblement pour la vérité dëgg moo wóor, directeur de l'emploi. Dañuy jël nuyoo bi rek jox ko suñu jigéen Seynabou Lo, mu jotali ko mboolem ñi fi ñëwoon tey ñëpp ak ñi ñu fi fekk. Di leen jégalu nag ci ni ñu xaw a guddee agsi, ndax tey moom daa mel ni bis bi moo ko laaj. 8 mars bi bisu soxna yi la, donc presque jigéen ñi ci Sénégal yëpp ñu ngi koy célébrer. Man ci bëccëg rek maa ngi woon ci beneen programme boo xam yaakaar naa Seynabou daje nañ fa, donc ak yeneen ak yeneen, bale kook màggal yi nga xam te ni tey daa daje aussi ak bis bi. Kon yaakaar naa looloo tax sax tey Pape Modou mënut a yegg si, ba tax mu yónni ñu ñun ñi nga xam te ni aussi vraiment ay collaborateurs am lañ, ay frères am lañ, donc ñu ñëw teewal ko ci bis bi nga xam te ni donc muy bitu 8 mars bi. Yéen soxna yi nga xam te ni wax dëgg Yàlla ay femmes battantes ngeen, ay jigéen yu liggéey ngeen, ay jigéen yu gëm seen bopp ngeen, mais ay jigéen yoo xam ne da ngeen a gëm développement ngeen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu ñëpp, képp koo xamante ne rek bis bi moo la yëkkati nga toog, ñi ngi lay nuyu, di leen ziyaare, di leen massa coono. Wax dëgg Yàlla tey conditions yu metti ngeen defee li ngeen def nii, parce que ku ne xam na ne tey climat bi Am na changement bu bëree bëri. Ñu ngi leen ci masawu soono bu baax a baax a baax. Di nuyu aussi suñu jigéen Nabouta Lo, Seynabou Lo, ci initiative bi nga xamante ne am na ko. Donc defal leen ko yéen, parce que gis nañ ne fépp foo dem ci Sénégal ñi ngi feete fête de la femme, ñi ngi koy feete tey jii. Kon tey Diourbel, même su fekkee ne juróomi nit dañoo regroupé di feete journée de la femme, dañ ciy kontaan ñun en tant que acteur. Donc comme ni ko suma grand waxe, suma naataango Mbaye Niang, ñun dañoo am benn cër bu spécial par rapport ak jigéen ñi, parce que bu ñu jëlee benn structure, Pape Modou Fall bu jëlee, bu xamee cërub jigéen bi mu am ci société bi, ba jël benn ubbi benn mbir boo xamante ne da koo déjee uniquement aux femmes, daal ne femmes yi dong ñoo ko moom, jigéen góor amu fa soxla. Donc jël ko teg ko ci suñ loxo muy maison de la femme entrepreneur. Damay jàpp ne kon kuy yëngu ci femme ñun ngay jàppale. Kon dañuy kontaan ci teew biñ teew fii ci yéen. Donc dégg naa fi sànq ay doléances yu mel ni formation ak accompagnement. Donc te ñun ci domaine boobu la ñuy yëngu, ñun lañ ko cërale Pape Modou. Donc kon dañuy wax ne képp koo xamante ne nii après dinañ liggéey ak Nabouta ci cadre boobu pour formation yi, donc ak appui bi, parce que ñun duñ def financement, mais dinañ def accompagnement. Dinañ fexe bu fekkee amu leen woon GIE, ngeen fexe ngeen am GIE. Dinañ la appuyer aussi, dinañ la former ba pare accompagner la. Donc ci loolu mooy rôle maison de la femme entrepreneur. Bu ñu waxee maison de la femme entrepreneur, wax journée de la femme, kon am nañ ci yoon. Ñun incha allahu rabbi dinañ ci liggéey ak Nabouta, comme Nabouta moom moo waral jataay bi, dinañ ci liggéey ak moom, def suñu kenti lay kàttal ba incha allahu rabbi ñi nga xamante ne yittewoo nañ formation ci yéen ñu former leen, ñi nga xamante ne yittewoo nañ GIE aussi ci yéen ñu fexe ñu am GIE, ñi nga xamante ne aussi soxla nañ accompagnement ñu fexe ñu am accompagnement. Donc loolu incha allah sasoo nañ ko ak Nabouta, dinañ ci liggéey. Donc te jàpp nañ ne aussi directeur de l'emploi aussi Pape Modou bu ko déggee aussi dina ci sawar lool pour liggéey ci.
Naaw ba ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, ñu ngi leen di sant yéen jigéen ñi dóorkatuwaar yi toog, te xam ne Seynabou bu ñëwoon woote woo leen rek ci développement, Seynabou bu ñëwoon rek woo leen ci développement te doonu leen jigéen ñi jàmbaar, jigéen yu farlu, kon yaakaar naa ne du dem. Waaye dañoo ñëw woo leen ci développement, ngeen ñëw wuyu ci développement, di développement bi di jëm kanam. Tey nag li ñu fi tasele mooy 8 mars bi di bisu jigéen. Bisu jigéen boobu nag bisu jigéen la ñu di leen ci sargal, yéen ñi nga xam ne yéenay jigéen ñi nga xam ne da ngeen a jàmbaare lool, di dóor waar rek, di teel a xëy tey guddee wàcc, di boole seen koom, di boole seen doole, di boole seen maanaam seen objectif, seen bëgg-bëgg, di ko ànd àndin bu rafet. Man ma ñëw en tant que coordinatrice di leen ci gunge, te boobaak léegi nag jàpp nañ ne dara ñaawul. Bisu jigéen ñi nag suñ koy wax mooy dañu war a wax lépp li ñu neex, li ñu naqari ak lépp li ñu neex. Bis bi loolu la laaj tey. Ba tax na mboolem kuréeli jigéen yi bari na, waaye kuréel yi toog tey jàkkaarloog man ci sa yéen ci salle bi ñuy wax, wax dëgg Yàlla ñi ci sentir seen bopp ci programme yi mel ni programme yi état yi bariwul. Ndax jàpp naa ne bu dee wàllum formation dañ leen di sélectionner rek, di jël ay benn ak ay ñaar di leen yóbbu, mais pour mu dal carrément ci ñoom ñi nga xam ne ñooy jigéeni jàmbaar yi, loolu dafa jafe trop ci ñoom. Beneen bi dama gis ne lépp loo xam ne day jóge au niveau national ci kaw, toujours les mêmes rek lay doon, maanaam yenn nit yi rek lay doon, mais ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci sous quartier yi daanaka duñ ci gis seen bopp. Dégg naa ko rek la ñuy am. Kon ñi ngi ñaan ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kaw tey dem foo xam ne sunu loxo ñun egguñu fa, ñuy jàllale seeni jox-jox ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci sous quartier yi di ci mën di gis seen bopp. Ndax ay femmes jàmbaar lan, ay jigéeni jàmbaar lan, te defe naa lépp ku jàmbaare ba sës boo ko jàppalee rek dina dem. Kon ñu ngi leen di ñaax yéen ñi nga xam ne yéen ay autorités yi, muy ñi nga xam ne ñoo nekkal nguur gi, ñu jàppale jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci sous quartier yi, ndax ay jàmbaar lañ. Ndax ki jàpp bu ñu nee association Épargne et de crédit, ñoom yaakaar naa ne képp ku leen joxoon xaalis dinañ ko saytu na mu waree, te benn juum-juum du ci am, benn yàqu-yàqu du ci am, benn rëq-rëq du ci am. Beneen point bi ma ciy waxaat mooy ñi ngi sant Pape Modou Fall, di ko sant parce que boo gisee ñu parrainé ko bis bi, dafa am impact politique bu mu jaarale woon ci jigéen ñi. Ndax ñii toog tey, boo xoolee majeure partie bi yépp, Pape Modou Fall jariñ na leen. Moo xam emploi local la créé pour jigéen ji gis ci boppam ci koñ bi, moo xam dafa jël dooleem ñëw fekk ci la dimbale la. Kon moom itam ñu ngi koy tàllal loxo di ko wax ni le directeur de l'emploi Pape Modou Fall mu jàppale jigéen ñi nga xamante ne bi daanaka lépp ci njabootam la tënku, te ñoom ñëpp ay femmes yi jàmbaar lan, mu dimbale leen ci financement, dimbale leen ci formation. Su boobaa, bu soobee Yàlla, fépp fu mu bëgg développement yegg rek, dina ko fa yeggale. Beneen bi tamit ñuy sant Sila Saw, président chambre de métier, ndax moom itam lu suqali jigéen rek moo ko ñor, te jigéen xam nañ ne amul doole, te toujours foo ko fekk mi ngi ci métier am toog. Métier moomu nag, su ñu nee chambre de métier, kon ñooñu am nañ wàll ci biir kër googu. Moo tax tey ñu invité ko ci bis bi, mu yebal délégation bi, Tànday Jaw ak ñi mu àndal, ñu ñëw teewee bésu jigéen ñi fii ci 8 mars bi. Ñu ngi koy wax ni ko moom itam lépp lu mu mën a jàppalee femme artisan yi nga xam ne ñu ngi ci sous-quartier yi, mu jàppale leen kemtalaay kàttanam, ba nga xam ne jigéen ñooñu dañuy bokk ci biir chambre de métier, yor seeni carte professionnelle ci li ñuy liggéey, lu duggati ci chambre de métier ak lu ca génn seen wàll mën a ñëw si ñoom. Parce que dëgg la, man maay coordinatrice bi, maa dem fépp, mais mënuñu matale fépp ñoom, parce que ci sous-quartier yi la ñu nekk. Waaw, wasalaam.